Waaye ki amee hépatique, yan lekk la war a wattandiku? Mooy lépp lu xeetoog sunguf meew, lépp lu xeetoog naani suukar yi nga xam ne dañ koo suukaraat. Waxuma nag ñam boo xam ne Yàlla ko suukaral boppam. Gëstu yi nga xam ne tegu na ci wàllu science yëpp, gis nañ ne café cancer yi yëpp mën na koo fekk, maanaam day dox digganteem ak nit ki. Mooy bu fekkee nit ki am na doomi café, mu tànn ko ba mu set, mu bees ko, mu soq ko, maanaam sebet ko weer ba mu wow, mu saaf ba mu ñor, mu dëbb def ko sunguf. Te café gi muy segg na saf sàpp ak café te suukar seyam su baa ci loolu lay faje. Wala am na beneen xeetu sunguf, danaa ko tudd ci kanam, mën na koo jël, mais du mën a jël lem su boobaa. Waaye kii faj estomac wala ulcère te yi nga xam ne yurul jabet, kooku mën na wut lem bi lu tolloog li litre. Wala ñu ne kat am nga virus waaye laal na foie bi, wala am nga feebar foie sàng, wala sa foie bi dafa tàmbalee lekk, nan nga ko war a fajee ci wàllu xam-xam? Su boobaa wutal xobi karasol lu tolloog 5 xob ci karasol, 5 xob ci goyaab, nga baxal ko ci 2 litres, filtre ko ba mu set, maanaam xend ko ba mu set, kaas suba, kaas ngoon, kaas yu ñuy ndekkee. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy ngay naan buy te di ko bañ a suukar, donte benn kaas bët bu set. Soo ko mënee nag kaas suba, kaas ngoon moo gën. Bu dee ñi nga xam ne dañoo amee estomac te jàpp na bu ñu naanee buy bu sedd mu yëngal seen estomac, donte buy du yokk estomac, mën na koo laal nag mu yëngu di metti. Subaa ñoom bisaab boobu dañ koy baxal, maanaam buy boobu dañ koy baxal, dañ koy baxal. Ba ca des am yeneen, beneen bi topp ci yi mën a faj wàllu feebaru foie yi, hépatique yi, xeet yooyu yëpp, mooy day wut daakaande wer lu tolloo 2 kilo, mu defar ko, lay ko bam set, mu teg ko nee, mu dem wuti doomi saab-saab bu mu ko xoolee na ngëb benn ngëb rek gàttal, mu def ko sunguf, door a boole ñaari sunguf yi. Bu xëyee, bu ndekkee ba noppi, jël kuddu ku ndaw def ci kaas, baxal ndox sotti ci, yëngal, bu seddee mu naan suba ngoon. Loolu tamit ci ko mën a faj la bokk. Ak naan buy kaas suba, kaas ngoon. Bu dee da nga ragal nag mu yëngal sa estomac, nga baxal buy bi, baxal xobi karasol, 5 xobi karasol, 5 xobi goyaab. Am na sax ci boroomi xam-xam yi yu ci dolli xobi limon, waaye ba tey bu la neex nga bañ ko ci def. Nga baxaleen ñoom ñooñu ñaari xeetu xob yooyu, bu ne 5 ci 2 litres, xent ba mu set, kaas suba, kaas ngoon. Waaye ki amee hépatique, yan lekk la war a wattandiku? Mooy lépp lu xeetoog sunguf meew, lépp lu xeetoog naani suukar yi nga xam dañ koo suukaraat. Waxuma nag ñam boo xam ne Yàlla ko suukaral boppam, maanaam bépp ñam boo xam ne doomu aadama jënd na suukar def ko ca, wala gépp naan boo xam ne nit suukar na ko nag wattandiku, wala boog suukar sa na dammu dégg. Ki amee hépatique mën nay jëfandikoo café, waaye suba pour mu mën koo faj, maanaam café gi, maanaam suukar si day dammu dégg. Café gi ngay naan bu mënee am bañ suukar mu gën. Su mun na ñàkk suukar, na yem ba boo ko mosee xam ne lii kat suukar si moom néew na. Ci kaw café gi tamit, tàngal ba jaar yoon, mu nekk café original, ndax café bu fekkee te tàngal nañ ko ni ñu ko war a tàngal, nit ki di ko naan, maanaam anti cancer la, li ñuy tuddee di sarataan. Moo xam canceru res la ni ki foie, moo xam canceru xol ni ki cœur, moo xam canceru pancréas la ni ki garam, moo xam cancer bii dal wàllu rein, moo wala boog bu dee ci jigéen ñi canceru ween, même bu dee ci góor ñi cancer prostate. Yi ma wax yépp, gëstu yu mujj yi ci diggante 3 at yi yépp ci mboolem àdduna bi foo dem, muy France, muy Amérique, muy Russie, muy Chine, ci gëstu yi nga xam ne tegu na ci wàllu science yëpp, gis nañ ne café cancer yi yëpp mën na koo fekk, maanaam day dox digganteem ak nit ki. Mooy bu fekkee nit ki am na doomi café, mu tànn ko ba mu set, mu bees ko, mu soq ko, maanaam sebet ko weer ba mu wow, mu saaf ba mu ñor, mu dëbb def ko sunguf. Te café gi muy segg na saf sàpp ak café te suukar seyam bu baa ci loolu lay faje. Ku koy jëfandikoo kaas suba, kaas ngoon, mën ngaa mucc ci xeeti cancer yi: canceru ween, canceru foie, canceru cœur, canceru prostate, mën nga ca mucc. Kon ki amee, ki ragal canceru bi am ci wàllu feebaru foie yi muy res yi, war nañ jëfandikoo café, waaye nag na wattandiku lépp luy naanu boisson, na wattandiku gépp ndawal goo xam ne dañ koo toggee diw. Ki amee problème mu hépatique yii, na wattandiku ndawal guñ toggee diw, na wattandiku diw yi ñu jënd di ko toggee. Waaw, su bëggee wàññi tamit suukar te jël gàncax yooyu nga xam ne moo ko baaxoo faj. Ñi nga xam ne ñoo amee estomac, estomac lu yaatu la, moom tamit nday la ci tawat yi. Dafa am ay tawat yu boote ci ginnaawam, ñu bokk benn famille: reflux gastrique, Hernie hiatale bi ak bu demee ba àgg ci nit ki gémmiñ gi di xeeñ, maanaam benn cuur di jillee ci biir biiram di génn ci gémmiñam, ñu ngi tuddee ngetu gémmiñ. Moo si leen boobu ñuy wax nit ñi di ko laaj waxtu wu nekk. Dem ba laal li ñu tuddee ulcère, muy tawati butit yeeg tawati colon yeeg yëpp, yooyu yëpp ñoo bokk benn famille. Léegi ki amee estomac wala moo amee hernie hiatale boobu, nga xam ne léegi boobu buy lekk mbaax gi day ubbeeku automatique, noonu la ko Yàlla bindee woon, lekk gi jàll mu tëju. Loolu bu yàqoo, nga xam ne barrage boobu amatul, dañuy tuddee hernie hiatale. Nga xam ne nit ki li mu lekk léegi day tàmbali di yéeg a wàcc, ñu ko tuddee gastrique, ndax foofu dafa yàqu. Léeg-léeg ñam wi di jóge ca biir di génn, nit ki di am ngetu gémmiñ. Loolu mën na ko yóbbee. Am na tamit yenn xeeti tawat deret yuy waral nget, mais souvent ngetuk yaram lay doon. Nit ki bu fekkee deret bi dafa am allergie wala deretam dafa amee benn saaru xeetu allergie, mën na tax yaramam di xeeñ. Yaram muy xeeñ bokkut ak gémmiñ guy xeeñ. Gémmiñ guy xeeñ tamit ñaar la: loo xam ne tawatu bëñ la wala tawatu siiñ la wala tawatu amygdale yi moo ko waral wala asma yi, bokkut ak ngetu gémmiñ goo xam ne ca mbàq nga lay jóge, te loolu la ko waral ñaare estomac wala ulcère wala feebaru colon yi. Léegi ki bëgg a faj estomac nan lay def? Yan xeetu garab la ko mën a faje? Estomac bokk na ci tawat yi nga xam ne boo koy faj weer la war a am, ngeen ngaa bari 2 weer nit ki daa war a wér. Mooy da ngay wut nepp nab nen nab bii ñu tuddee nen nab wolof, sa jotul xar la ko arab di tudde. Nga wut doomi 2 kilo, nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga lay ko ba mu set, nga def sa potu weer. Nga wut maanaam sunguf meew, lu mel ni meewu nido wala meewu l'écran, da koy dugg, waaye meew mi faju ko de. Soo xëyee suba nga baxal kaasu ndox, jël genn kuddu ci sungufu nen bi sotti ci, yëngal ko, jaxase ko, bàyyi ko 5 minutes, nga xent ko ba mu des ndoxum kese mi, nga door jël 3 kuddu meew xiiw ko ci. Boo defee meew mi dem doo ko naan fi saasa. Boo defee meew mi danga koy boo yëngal ko, da nga koy bàyyi 45 minutes, loo yàkkamti yàkkamti nga door a naan. Kooku day faj estomac, ulcère, gastrique, hernie hiatale yooyu. Kaas suba, kaas kon nga ko def ci anam googu. Meew mi doo ko ci def naan ko, ndax meew mi fajul estomac, mais dafay lugg nen na boobu, daf koy togg, ñoom ñaar ñu toggante duggulante, seen ñaari nature yi jàppalante. Moo tax boo ci defee meew mi bàyyi ko 45 minutes nga door a jëfandikoo. Nga xam ne léegi meew mi ngi ci def nekkatul meew 100% te nekkul soow, ndax jóge na ci. Saa boo xiwee meew bàyyi ko 45 minutes rek, meew mi moom am na ak coppi, surtout nag bu àndee garab googu, nee na bi day togg meew mi, meew mi togg nen bi, ñu ànd ñoom ñaar jaxasoo. Ci noonu nga koy jëlee. Ki bëgg a faj estomac, ki bëgg a faj ulcère, ki bëgg a faj lu mel ni feebaru colon yi. Ba tey ki amee estomac mën na wut lem piir, waaye nag bu dee ci wàllu lem moom na fexe ba am lem piir lu toll ak 1 litre ngay wut bu fekkee amoo jabet, ndax ki amee jabet bëgg a faj estomac kon day jël nen boobu ak anam googu ñu ko jàngalee, wala am na beneen xeetu sunguf danaa ko tudd ci kanam, mën na koo jël, mais du mën a jël lem su boobaa. Waaye kii faj estomac wala ulcère te nga xam ne yurul jabet, kooku mën na wut lem piir lu toll ak litre, mu wut ñaari loxoom yii ba mu fees ak xolliiti kelemant wala xolliitu orange bii, mu dëbb ko def ko sunguf, boole ko lem googu, di ko jël kuddu suba teel muy njëkk ci moom ak kuddu balaa tëdd muy mujj ci moom. Ki ko bëgg a faj tamit ba tey mën na wut lu mel ni rasu gëléem wala lu mel ni xëttali gëléem, da koy lakk ba mu xom, mu def ko sunguf, bu xëy day comp rek sex naan ndox mu jàll suba ngoon. Ba tey ki bëgg a faj estomac, moo xam dafa am jabet, moo xam amewul jabet, na wut daakaanday werek lu toll ak 2 kilo ba 3, mu weer ko ba mu wow, mu def ko sunguf, dëbb ko. Bu ko defee sunguf ba noppi nag, dëbb ko mu maa bu ko dëbbee ba mu nekk sunguf, mu lekk ba mu set, sunguf soos da koy saaf. Bu ko saafee ba mu xonq, mu door ko dëbbaat nag, def ko ci potam. Su xëyee jël ci benn ku du def ci kaas, baxal ndox, sotti, jéngal, bu seddee mu naan. Dana faj estomac, ulcère, xeeti feebar biir yu bari dana ko faj ci anam googu. Ba tey ki amee estomac wala ki amee ulcère mën na togg naajo, maanaam bu xëy day wut naajo, ñam wi du ko doy ak ndékki, mu daggate ko baxal ko, waaye su ko baxalee ba mu ñor na ci sotti soow door koo lekk te bañ ko suukar, wala mu def ci meewu nag wala meewu gëléem di ko jëfandikoo, dafay faj tawati biir yépp. Ba tey ki amee estomac wala ki amee ulcère wala hernie hiatale wala xeet yooyu te bëgg a faju, mën na wut maanaam doomi daqaar. Daqaar am na ay doom, boo ko maccee doom yi ne ci biir doomam yooyu lay dajale ba mu bari. Kooku tam dama ko fàttoon, waaye bépp xeetu góomu biir moo xam sax romb na estomac, doomi daqaar yooyu mën na koo faj. Ki amee feebaru biir nga.
Xam ne ay góom la wala lu mën a doon, na wut doomi daqaar dajale ko. Boo maccee daqaar moom am na ay doom yu dëgër yu ne ci biir yoo xam dafay xaw a maroo noonu, maanaam xaw a mel ni couleur bi comme ni sama yére bi mel noonu lay mel. Mu jël doom yooyu dajale ba mu bare, mu saaf ko ba mu ñor, mu dëbb ko comme ni nga dëbb sunguf kii, day baxal ndox sot ci kuddu gu ndaw yëngal naan. Kooku góomi giir yooyu yëpp. Waaye yëmu ca nag, mooy bu fekkee da nga daan jël ay garab, te garab yooyu nga daan jël mu def effet ci sa yaram, daqaar loolu léegi dañuy wax ne daqaar day génne bépp toxique ci yaram. Dégâts yi nga xam ne garab yi ñuy jël ci àdduna bi moo ko def ci yaramu nit ñi. Bu fekkee yaa ngi xóoyal daqaar di ko naan, wala nga jël ko ci anam gi ñu wax, mooy jël doomam yooyu weer ko ba mu nga saaf ko def ko sunguf di ko jël ci anam googu, day dégager, day génne mboolem xeeti yàqu-yàqu yoo xam ne nit daa jëloon garab mu def ko ci aw yaramam. Xeetu toxique yeeg, xeetu acide yeeg, xeetu posen yeeg yépp lay génne. Piqûre boo mosoon a piqûre mu bàyyi ci yow surtout tétanos boo xam ne da ngaa jël garab mu def la ko, wala da nga lekk ami jële ca tétanos, wala dara daf laa jam nga jële ca tétanos, wala dafa am benn virus bu la dugg def ci sa yaram tétanos. Wutal deel jàmbu daqaar di ko naan te di ko bañ a sukkar, te itam nay woyof. Wa ilaa nga wut doomi daqaar yooyu nga weer ko ba mu wow, nga saaf ko def ko sunguf, boo xëyee jël ci kudd ci kaas baxal ndox sotti ci yëngal naan. Waaye noonu doomi daqaar yi mel ci génne tooke ci yaram, da nga naanoon ay doom yoo xam ne yaa ko jële woon ci hôpital yi, wala yaa ko foo ko mën a jële, wala dañ laa mosoon a pikiir, wala dañ laa mosoon a jox ab ñàkk, wala dañ laa mosoon a da nga lekkoon aw ñam mu am tooke, wala da ngaa naanoon ak naan mu am tooke. Noonu ko doomi daqaar yi mane, noonu la ko doomi tàndarma yi mane. Man nga koo jël moom tamit doomi tàndarma yooyu nga weer ko ba moom nga saaf ko comme ni nga saaf ko fi def ko sunguf, boo xëyee jël ci genn kuddu def baxal, def ci kaas baxal na sot ci ngël, bu seddee nga naan suba ak ngoon. Même doomi tàndarma yooyu noonu la mën a faj ci wàllu douleur. Dafa da nga am ay metti metti, surtout nag ñi amee varicocèle yu varicocèle seen kanam gi di metti wala yu mel noonu, ba ci yenn xeetu tooke yi laal kanamu jigéen ñi wala góor ñi mën nañ koy jël, wala muy xasan mën nañ ko jëlee ci anam googu. Bokk na ci yi baax ci wàllu ñami biir yi lu mel ni kiwi da ko war di jël. Ànd yi ñu wax yëpp na day faj estomac nag ci kaw nit ki tamit buy faj estomac wala ulcère wala yooyu mu wàññi suukar, ndax bokk na ci liy tax estomac du gaaw wér mooy nit ki jël suukar su bari. Kon xeeti feebar yi ma fi jot a tudd yëpp ak ci anam yi ñu koy fajee, képp kum dal boo jëlee anam day faj. Waxuma luy dànk, ñun li ñuy jàngale mooy luy faj, dañ koo xaatim bind muy lu wér, muy lu ñu jarbu, muy lu ñu topp ba nga xam ne day faj, moo tax ñu indi ko teg. Kon feebar yi ñu fi jot a tudd ku am mu bi ma ci bëggoon a mujjantale mooy lu ñu tuddee feebaru amygdale yii nga xam ne day xasan seen yii nit ki di xoox xooxi rek, di am ay wert wert, ay weex weex yu ne ci biir, ñu di ko opéré léeg-léeg mu jàpp di xeeñal sa gémmiñ gi. Jàngal nañ ci yu bari. Man nga wut lu mel ni xabatu sawda, nga dëbb ko, jël ci ñetti kudd, baxal ko ci litre ndox, def ci genn kuddu xorom, xent ko ba mu set, di ko galax na ko ci ay yoon suba, yor yor, bëccëg, ngoon, bala ngaa tëdd nga ci galax ko moom doo ko naan. Man nga wut tamit lu mel ni diwu olive lu tolloog walaat, nga sotti ci ba mu sens, nga wut xobi laurier lu tolloog 5 10 grammes ba 20 grammes, nga sotti ko ci, daal di koy bàyyi ko ab diir nag. Nga wut lu tolloog juróomi doomi xorom polle, nga dëbb sotti ci, daal koy teggi, xent ko ba mu set, di ko jël kudd bu ndaw suba ngoon. Loolu lu ci baax la moom tamit ci mën a faj wàllu googu. Beneen bi sax mooy mën nga am sucre de pomme, mooy vinaigre pomme. Boo xëyee da ngay nugal diggi kaasi ndox, jël kudd gu ndaw sotti ci, jël benn kemb laaj fa jate def ci, jël ñetti doomi xorom pole tàbbal ci, yëngal, bàyyi ko ab diir mu sedd nga naan. Ci ñaame ay amit daal wala xeet yu mel noonu mën nañ koy jël. Ñi nga xam ba tey tamit bokk na ci ko mën a faj mooy nit ki bu jëlee, bu xëyee mu jël benn xorom pole mu yee ba mokk, mu naas mu jàll, def ko ba cëg, def ko ngoon, dana faj amit daal di bu ko saxalee. Ñi amee asma nag ñoom naka la ñuy fajoo? Ñi nga xam ne dañoo am asma, muy gone muy mag, da ngay wut li ñuy tuddee libaan sàkkar, nga di ko màcc ñaari doñu suba, ñaari doñu ngoon. Nga wut resu gileem, nga lakk ko ba mu ñor, nga lekk ko. Yooyu bokk na ci faj wàllu asma. Bokk na ci tamit xorom pole bi ñu waxoon sànq, mooy benn suba, benn bëccëg, benn ngoon. Yooyu yëpp dañuy faj asma. Bokk na ci saa boo ndékkee ba nga wut benn kemb laaj, nga tucc tuccal ko, bool ko genn kuddu diw olive, daal di naan wanaasu sàqam mu jàll. Asma ak yépp lay faj, xeeti feebar yooyu.
Ndax naa fi mu ne daanaka ma jël ñu ne ci kii yi te sonn naa ci tradition bi. Wax yi bu ko da ngay sonn. Guwaatar am na koy laaj wàllu guwaatar. Ki am guwaatar te bëgg koo faj, naka la koy faje? Da ngay wut li ñuy tuddee naka la koy faje. Caatum seex yi mooy yàq kii bi. Ki amee guwaatar te bëgg koo faj, ku amee guwaatar bëgg koo faj, kooku su bëggee faj guwaatar boobu na wut li ñuy tuddee xistul hindi, mooy kosto indien boobu moom lay wut. Bu xëyee xaaju kudd bu ndaw, kudd yu tuuti, xaaj bi lay jël mu def ci kaas, baxal ndox sotti ci, yëngal ko, bàyyi ko ba mu sedd, mu jël kuddu lem gu ndaw sotti ci, daal di yëngal, daal di naan. Bu dee koo xam ne daa amee suukar, bu mu ci def lem, na ko naan noonu. Waaye ku amul suukar te bëgg faj guwaatar, boobu mooy bi ci jiitu. Wutal xistul hindi, mooy kosto indien boobu, xaaju kudd yu ndaw yu tuuti moom ngay def ci kaas, nga baxal ndox sotti ci, yëngal, bu seddee nga def ci kuddu lem, door a naan suba ngoon. Waaw, lépp lu xeetu guwaatar rek mën na koo faj. Te sax lu baax la ci wàllu amygdale yi, ci enzyme yi ba ci asma yeeg enzyme yeeg et cetera. Tawatu bopp yi metti yépp yi laal bopp, borom bopp bu rëcc ak nopp yu riir rek yuy xasan ak ba tey ci la bokk. Bokk na ci yi faj guwaatar mooy nga wut li ñuy tuddee amande brésilien. Amande ñaari xeet la. Dafa am nga amande gerte bii nga xam ne moom dafa saf suukar, maanaam amul wextan, ak amande brésilien bi nga xam ne dafa wex. Ñaari amande yooyu ñoo bokk benn famille ci baay, mais bokkul yaay. Léegi amande brésilien boobu, ki ko am ñaari doom nga ci yéey ba bisa doo ko ci weesu, mu faj sa guwaatar. Kon soo ko boolee xistul hindi bi, koso indien bi day gën a gaaw. Amande brésilien boo ko gisee day xaw a niru, xaw a xeetoog tuuti petit cola te bokkunu, day xam tuuti aw ak wex. Ñaar nga ciy jël bët bu set. Soo ko defee guwaatar bu ak tamit di lekk yéet. Yéet dafa am vitamine B12, am li ñuy tuddee yoor. Gis nga yoor boobu moom lañ def ci xorom bi. Biñ demee ba guwaatar tàmbale bari ci àdduna bi te tubaab bi amuñ ci pexe, ci lañ xalaat nag jël yoor def ko ci xorom si ñuy lekk, ñëpp di ko toggee. Moo tax mu wàññi ko foofu. Moom dañ ko, tubaab bi dañ fee jël ndam lu rëy foofu moom, dañ koo gañe. Waaye gënoon na fee bari, te bu fekkoon jëluñu matukaay yooyu ci année 1970 yi, kon dana gën a metti ci nit ñi. Moo tax yéet boobu nga amee ko waatal di ko lekk, di ko baxal ba mu ñor nga di ko lekk, lu ci baax la. Waaw, dafay mottali liquide yi waroon ne foofu. Wàllu kyste, am na ku koy laaj kyste. Waaw, ma jël ñenn ci gaay. Kyste, ki ko am te bëgg mu wér, na wut xasum mbépp, na wut xasum mbépp ak reeni dugoor. Xasum mbépp, reeni dugoor moom lay wut. Xasum mbépp mi ñaari xas la ci jël, reeni dugoor yi ñaari reen, mu baxal ko ci 4 litres ba 5 litres, mu xent ko am set kaas bi am suba ngoon. Fu mu jeexee mu baxalaat. Kooku dana faj kyste, dana faj fibrome, surtout nag kyste yi laal ovaire yi, ovaire yi yépp dana ko saafara. Noonu rek la koy jëlee. Xale bu yeexe wax, ku am xale bu yeexe wax, wutal boo xëyee jëlal lu tolloo ñaari neni kaay ba ñett, nga baxal ko bam ñor, nga tucc tucc tuccal ko, boole ko kuddug lem, xale ba di ko jëfandikoo. Xale bu xiiboon, yeex a wax wala mu yeex a dox wala lu mel noonu, moom lañ koy defal. Waaye bokk na ca tamit ñu di ko jox amande, benn kemb mu di ko yéey. Su ko mënutee nañ ko tucc tuccal jox ko. Bu dee mag ñi nga xam ne dañuy dem ba am at yu bari nag, lu ma ni am nañ 15 at wala 16 ba noppi tuuti ci jigéen ñi nga xam ne dañoo mënut a màgg, dañoo précoce, ñooñu xasum dimbu ngay wut ñaari xas, nga baxal ko ci 2 litre genn wàll, xent ba mu set, mu koy naan kaa suba ngoon. Ndax loolu lu ci bari li koy waral, butit yi ci biir mooy am ay picc.
Nga xam ne la mu waroon a màgg lépp ay picc lay doon. Bu dee naan xasum kii moomu day daal di deñ. Ndoxum siiti, sëñ Mahamadan, bisimilah. Am li mu jëlaa nañu. Maa ngi jël, waaye day mel ni bisimilah. Xanaa mu jël question yi nag, incha Allah. Ku dugg rek ñuy ñaan mu tënk, bu dee day laaj mu tënk laaj yi ndax ñu mën a continuer. Bu dee benn laaj, ñaar laaj, ñu tontu ko door jàll ci keneen. Yi nag son bi daa mel ni ñëwut. Son bi daa tëjee. Waaw, am na tuuti yàqu-yàqu. Dafa wàññi ko lool. Ki amee kyste, ki amee ndoxum siiti te bëgg koo faj, na wut reeni dànk, reeni ngi gis, reeni caxat, lu ci ne mu am ci ab takk, mu baxal ko ci 15 litres ndox ba mu des 10, mu xent ko ba mu set, di ko naan kaas suba bu ndekkee ba bu fees dell, su reer kaas, bu reer mu jël ci kaas. Ki koy naan nag ñaareel dana koy tuurloo ndox, waaye noonu lay mel, bu mu tax mu bakko. Kon ki amee ndoxum siiti na wut reeni caxat benn takk, reeni dànq benn takk, reeni gis benn takk, mu raxas ba mu set, mu baxal ko ci lu tolloo 15 litres ndox, mu xent ko ba mu set. Saa bu ndekkee ba mu naan ci benn kaas, su reer mu naan ci benn kaas. Su koy def nag dana koy tuurloo ndox, waaye teewul mu baax. Na ko topp, mooy faj wàllu ndoxum siiti. Tam wattandiku jën, wattandiku lu mel ni soow ak xeeti meew yu mel noonu, ba keroog ndoxum siiti yu deñ. Bismillah. Sëriñ bi am na jafe-jafe tuuti, son bee ñëwut, son retour yi ñu ne ci kii bi ngir mën a jël kenn. Cheikh Ibrahim, bismillah. Sëriñ Cheikh naa bu fekkee mi ngi may dégg. Colopathie am na koy laaj, moom tamit bokk na ci yàgg jàngale. Xanaa ñu jaaraat ci jaar bu gaaw rek, incha Allah. Dafa am fu ñu xool ñu doonoon, waaye ah, mi ngi ñëw foofu, mais ah, son bi.
Déedéet, maanaam man gisuma ñi affiché ni.
Yow duggoo ni.
Ñi demandé, ah, du envoyé naa demande bu yàgg.
Ah, kii bi daa ñëwut, loolu moom jafe-jafe la ci. Waaye ñuy
Dugal fii.
Ok, mooy fi ngay jëlee nit ñi rek, ñëw na. Waaw, kii bi.
Déedéet, envoyé naa demande bu yàgg.
Gisuma ko de, bàyyi moon la.
Ay nii.
Waaw.
Mees na ko jël, mais du ñëw kii bi fees, waaye li tax son kii bi moo ñëwut. Moom laay réparé nii. Kii moom yokk nañ ko mu fës. Affaire yi récité waat. Ñu ñëw waaye normal. Ñu ngi jégalu baax nag ci daa mel ni problème mu technique la boo xam ne kii bi nanguut a kii, incha Allah.